Waaw, li ma xam ci mbaraan mooy baaxul, te jigéen ju koy def it baaxuloo, ndax jël ñaari far, ñetti far, ñeenti fan, ñeenti far, loolu moo tax ñu naan mbaraan. Boo yemee nag ci benn góor, kooku taxul ñuy wax mbaraan. Ku ko mën nag bàyyi tamit nga bàyyi ko, waaw.
Yow daal da nga contre mbaraan.
Waaw, man contre naa ko moom.
Est-ce que mus nga ko def?
Man mësuma koo def nag, wax dëgg Yàlla.
Mbaraan bi daal bëri na trop ci dëkk bi, te li ko waral mooy ñàkk gi daal. Xale jigéen ñi dañu seen kër yi vraiment elles se sentent pas à l'aise, ba pare dañoo matérialiste, liñ bëgg yëpp duñ ko am ci seen parents yi. Moo tax nag dañuy génn ci biti di accumuler ay far pour seen besoins yi gën a mun complet daal. Noonu laa gisee mbaraan.
Est-ce que loolu du dem ba niroog jaay sa bopp?
Ah vraiment, mais yenn saa yi nag mun nga mbaraan te doo joxe sa bopp ah. Waaw.
Est-ce que mos nga loolu, mos na la daal?
Mun nga jël accumuler ay far nii, mais boo taseeg benn genre bawol bawol yooyu, xam nga mun nga ko nax te doo joxe sa bopp. Waaw.
Est-ce que yow loolu mus nga ko def? Am na ñoo xam ne yéen a ngi yaa ngi leen di nax te doo joxe sa bopp.
En général les 80 % dañuy mbaraan. Waaw.
Comme daal amuñu benn far daal.
Amuñu benn far, ndax benn far dañ ko xeewil.
Dafa xeewi daal.
C'est pas à la mode. Waaw.
Ah, mais est-ce que mbaraan.
Day cool parce que yenn saa yi da nga koy def, kenn ñëw tase fa ak keneen, nga am problème, ñu nekk fa di xuloo affaire yooyu, ba kenn ki sax mun na la bàyyi. Waaw, nga ñàkk si kenn wala affaire yooyu daal.
Gars yi, est-ce que mbaraan mi yaakaaroon ne gars yi dañ ko def liggéey fi mu nii?
Liggéey, même moi loolu laa xalaat, parce que mbaraan boo ko continuer di mbaraan di mbaraan, en général xam nga di nga ñëw ba léegi di nga nekk genre kii yooyu, parce que boo nekkee bëgg benn personne nga bëgg génn plusieurs góor, à la fin dañ naan kii vraiment pute la.
Suñu amee ñetti gel, dañuy seet ka lañ ca gën a mën a jox cadeau, ka lañ ca gën a mën a jox xaalis, ñu ànd ak moom. Waaw.
Kon daal mbaraan mi Kon daal mbaraan la ci bii boor ak ci bee boor.
mu nekk wor. Ci ñaari côté, ci góor ak ci jigéen, mais nag li dig góor jigul jigéen. Jigéen dafa war a yem ci benn góor. Waaw, ñuy ànd seen ànd ba li ci bu fekkee Yàlla dogal na ci sëy ñu sëy, su ci dogal sëy nag ku nekk dox sa dox, moo gën mbaraan. Mbaraan dara jaru ko fi, yàq sa der.
Waaw, lu wutale mbar jigéen bi mbaraan ak caga bi?
Benn la daal, caga bi moom moo am sañ-sañu génn di cagatu, wante ki nekk ci biir këram di am ñetti far ba ñaari far, ah kooku tamit caga de luxe lañ ko mën a tuddee.
Am na ñu mu arrangé comme am na ñu mu arrangé wul. Mbaraan bi am na ci ñu mu dox comme on dit, comme am na ci ñu mu doxul quoi. Ah, je dirais pas non, je dirais pas si, ça dépend ku nekk sa point de vue, nan nga jàppee mbaraan, lan mooy mbaraan ci yow. Waaw.
Pour yow lan mooy mbaraan?
Ah yaa, pour man lan mooy mbaraan? Mbaraan mooy par exemple ngay génn ak avec plusieurs personnes à la fois. Mën na nekk seulement physiquement, mu nekk sexuellement pour le dire, mën na nekk tamit matériellement, financièrement. Waaw, voilà. Léegi ça dépend ci nan nga ko jàppee. Nit mën na génn ak ñaari góor, ñu ne mi ngi mbaraan parce que elle est pas fidèle. Mën na nekk nit tamit pour xaalis, ñu ne mi ngi mbaraan parce que voilà, elle est avec la personne pour l'argent.
Mais la plupart.
Ah, pour l'argent là.
Ok, merci beaucoup. Soxna si, yow naka nga jàngatee mbaraan?
Mbaraan, man dama ne amul, c'est de la prostitution. Parce que des fois tu te dis que tey damay dem mbaraan, tu commences par là, tu commences par un homme, xam nga ne danga koy mbaraan, y aura des trucs, des tripotements, des fois vous passez à l'acte, nga jógee foofu, il te donne un petit 50 000, 100 000 francs, tu te dis je vais aller voir un autre, ça va se passer pareil. Alors c'est de la prostitution. Ouais. Non, c'est pas joli joli, du métier, mais c'est pas quelque chose de bien.
Man xawma lu mbaraan di def parce que man j'ai toujours été fidèle.
Ça c'est sûr ça.
Sûr, oui, et certain même.
Ah soxna, ñoom du ñuy mbaraan parfois mu cóol ak naka lay cóolee?
Mbaraan mu cool mën na sincèrement mu xaw ma ban forme mbaraan nga bëgg a wax pour mu nga dire mbaraan mu cool.
Financièrement.
Financièrement, ah xale góor yi léegi dañ fi nekk, comme on dit, mbaraan leen yombatul du moment que y a des gens dañ lay wax loo xam ne nekkul ci ñoom, wala ñu wan la loo xamante ne ils ne sont pas financièrement, yow nga gis ci wax nga cee mën a lekk, alors que voilà, doo ci lekk dara. Soit xale bu góor bi dafa yow doo ci lekk dara, soit xale bu góor bi n'a rien par rapport ak lim la wan, doo ci lekk dara, kooku cool la nga, d'après moi, c'est ce que je pense.
Si je comprends bien, gars yi léegi dañu yeewu ci mbaraan bi, góor ñi.
Ah bien sûr, personne n'est fou. Ah.
Mais non, on est au 21e siècle, kenn dofatul quand même. Ah, ils ont intérêt à yeewu, sinon voilà.
Kon daal ku ñu mbaraan yaa ko tey.
Man de, d'après moi, ku ñu mbaraan yaa ko tey. Am na ñoo xam ne ndax xale góor yoo xamante ne, comme on dit, mbaraan leen dagan na du moment que dañuy doxaane seen xaalis. Ils mettent au devant. Balaa boo gisee jigéen, balaa nga naan ko par exemple noo tudd, danga ko naan maa ngi liggéey diw, man maay doomu diw, maa ngi dëkk Almadies, pour voilà influencer la fille d'abord. Kooku buñ la mbaraanee, tu l'as cherché. Ah, la fille pour man n'est fautive en rien dans cette relation.
Léegi bi ma mayee portable bi, musuma ko woo, ma ci woo yeneen mbaraan yi. Benn jour mu xëy rek taqal may pot, taxaw sama buntu liggéeyukaay, ñëw nag daan ni ma tey moom damay ñëw pour nangu sama portable. Ma ne ko duma la ko jox. Wax ji bari bari, yow doo ma woo, maa la sagal jox la portable, boo jógee di woo saf yeneen mbaraan yi te man doo ma woo, lu tax loolu? Léegi nag mun nag histoire bi ñu dem ci ba police, ba ma dem porter ko ci plainte. Léegi nag mu ñëw xas ma, amul lu ma waxul, wax na ma ba ne cagalaa sax, te war na Yàlla du ma caga. Xam nga rek mbaraan moom baaxul biir.
Nee nañu mbaraan ñiy mbaraan ak caga yi ñoo yem, est-ce que dëgg la?
Eh, loolu moom amul, mbaraan ak caga différent na, bokkuñu sax yoon.
Waaw, waa ji lu tax nga doon lekk xaalisam, jël portable am te bëggoo ko?
Waajee ma bëgg, moo ma topp, sonal ma, may ma ko te ñaanu ma ko. Te jigéen kenn amul njëgam, nit doo ko may ba pare di ko nangu. Waaw.
Waaw, léegi waa ji est-ce que la mu daan ko fóon?
Musuma koo fóon. Musuma ànd ak moom fet sax, bu jotee damay dem ànd ak keneen bàyyi ko. Waaw, léegi nag nit ku la bëgg du la def loolu.
Waaw, léegi moom loolu la mer.
Loolu nag moo ko merloo. Ba pag yi rek a ci mujj. Bi nu pagee ba pare la ñëw nag. Naan ma bi ñu pagee ba pare la ñëw, mu ne ma yow de maa ngi loo xaar ñëwoo. Ci la histoire bi nag commencé, parce que xam naa ci la retrouver que ne man bëgguma ko, keneen laa bëgg. Mais wax naa ko ba sonn mu bañ.
Sa yeneen mbaraan yi nag, noo daan doxal ak ñoom?
Sama yeneen mbaraan yi, ku ne système la rek. Mbaraan boo gis rek ak système la. Ak na nga koy defee. Ci heure, ci temps.
Kon daal yéen ñi leen di ñi ngeen di mbaraan ay dof ngeen leen jàppee.
Ñoom ñoo def seen bopp dof.
Ñoom ñoo def seen.
Moo tax ñu jàppee leen dof. Waaw, nit booy liggéey jëriñal sa ndey ak sa baay, mais soo jëriñuwul sa ndey ak sa baay, jigéen ñi lekkal la ko. Jigéen ñi moom loolu rek lañ fi nekk, mbaraan rek.
Waaw, soxna si, yow est-ce que da ngay mbaraan?
Mais mbaraan moom.
Waaw, lu tax ngay mbaraan?
Ah, léegi jamono bee tas. Nguur gi metti, kenn mayetul, foog mbaraan mi dox. Waaw.
Waaw, yow naka ngay mbaraane?
Ah, sama waay, il faut ñuy mbaraan daal, ndax il faut nga am fii benn, am fii ñaar, am koo bëgg rek teg ko ci el bi. Xam naa di nga mbaraan, waaye dinañ la mbaraan, waaye du wàññi dara.
Waaw, yow yéen mbaraan mi yow naka ngeen koy doxalee? Parce que est-ce que yenn saa yi du tool? Parce que gars yi nee nañu góor goo fi mbaraan mu mbaraan.
Waaw, loolu moom am na, waaye nag fa ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp moo nga mbaraan te dara du la ci fekk. Yow yaay xam ni ngay defee say mbir rek. Waaw.
Yow célibataire yi ngay mbaraan wala?
Man duma moroomu célibataire, romb naa célibataire yi. Dañoo yor lu bari, bëgg laa fa toog toogaay bu yàgg te loolu laay bañ. Waaw.
Marié yi nag nuñ koy defee?
Waaw, marié yi moom seen mbir yomb na. Waaye célibataire daaw maa ngi ñu ma feer. Waaw.
Waaw, yow mosoo mbaraan mu cuul? Amul benn jour boo xam ne da nga cuulee carrément?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, waaye nag moo ko àdduna ànd, moom mbaraan mi ànd. Waaw, yëpp rek ci rythme bi la.
Ci rythme bi la.
Waaw.
Jigéen ñi dañoo mbaraan ba sonn, amuñu far boo xam ne danañ leen jox. Da ngay nekk di mbaraan ak ñoom. Jigéen ñi dañuy mbaraan, góor ñi dañuy mbaraan.
Yéen naka ngay mbaraane yow?
Ah, mbaraan bu fekkee da nga am ku baax, nga dem ba si jékki-jékki mu changé, da ngay dem seeti keneen koo xam ne rek mën na laa yor, waaw.
Te yéen il faut ngeen ànd ak koo xam ne mën na leen a yor.
Waaw, parce que dëkk bi dafa métti de. Waaw, foofu booy ànd moom da ngay ànd koo xam ne saa waay mën na laa régler yenn problème yoo xam ne dana la ko teggi. Mbaraan de mooy nga am fii kenn, am fii kenn, boole ñaar, ñaari góor. Loolu de mooy mbaraan. Waaw, nga xool si koo xam sa intérêt ci la nekk rek nga dem fa, parce que ñun dañ fi nekk rek di xool rek koo xam ne moo ñu mun a yor.
Xale jigéen lu ñuy lu ñu tax ñuy mbaraan? Peut-être parce que la manque de moyen moo leen ci gën a dugal, duñu liggéey. Lu ñu léegi lu ñu soxla wekk ko ci góor yi pour ñu fajal leen ko. La majeure part loolu moo leen ci dugal.
Dañuy am benn far di ko mbaraan ou bien mbaraan mooy am far yu bari?
Mbaraan mooy am far yu bari. Am benn far muy génn ak yow mu di la defal, loolu du mbaraan. Am ñaar ba ñett mooy mbaraan. Waaw.
Waaw, day am kenn koo xam ne moom lañ bëgg.
Waaw, dinañ am ku ñu bëgg, mais la majeure partie ku ñuy bëgg du leen mënal dara. Su ko defee nag ni complété ñi koy complété ak yeneen góor. Waaw.
Waaw, yeneen góor yooyu, est-ce que ñoom kan moo ciy gagné?
Kan moo ciy gagné?
Ñooñu ñi joxe seen xaalis dañuy perte.
D'habitude ñi joxe seen xaalis duñu perte, jigéen ngay perte.
Ñi joxe seen xaalis.
Duñu perte, jigéen bi mooy perte. Waaw, ndax.
Ku koo lekk xaalisam dina am neneen nu mu demee. Waaw.
Waaw, culle bi naka lay demee?
Ah, colle bi nu muy demee mooy nga war a dem si kenn mu war la jox dara. Balaa laa jox dara jox, il faut moo ngeen def dara pour mu jox la. Dina la def li mu lay def ba pare te du la jox dara. Waaw.
Su boobaa cool na.
Su boobaa cool na.
Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci mbaraan.
Ci mbaraan.
La neex la naqari quoi, ouais, en quelque sorte.
Mbaraan mi moom intéressé wu ma, moom rek laa bañ a dégg.
Nga ni nit koo.
Ma ne mbaraan bi yoru ko, nit koo bëggul da nga koy bàyyi ak alalam mu dem. Waaye doo wut fii sa farte ko fi dali ne bii mooy sama kaani xeeñ, moom laa bëgg. Dali teg fële sa benn, dali ne bii mooy sama mbaraan. Foo tourné rek mooy jënd diwlin yeeg tamaate kër geeg joxe ndekki gi. Ndoxaanu léegi sax moo ma soof man, ndaxte jigéen boo ci doxaan léegi yaa yor ndekkeem, yor añam, yor yaram. Pour lan? Seen i ndey ak seen i baay lu ñuy jëriñ? Ku jur doom te moo ko dundal nga arrêté ko.
Ma ne damay mbaraan. Waaw.
Naka ngay mbaraane?
Mënuma la xaawa.
Am na mère yoo xam ne ñooñ mbaraan loo seeni doom, ndax ñoo koy wax doom yaa ngi ni ñaq bootaay sa gën a dem ñaq bootaay. Waaw, xanaa yow sa meem bi dafa tuur sa loolu, yow mënoo am daal, mënoo nangam. Boo defee xale bi daal naa sama yaay ma jox nii ko ne daa dem uti di indi. Moo ko dugaloon ci mbaraan, bu ko defee mu wut benn far, ñaari far, ñetti far, ku ne di ko jox. Loolu yi dinay am.
Waaw, mais su ko ku ne dee jox, mbaa moom du jox ku ne?
Ah, am na ci góor yi léegi de moom fu mu ne.
Waaw.
Ku ñu jox duñ la jox ci neen.
Waaw.
Am na su ñoo xam danañ la jox, waaye fóon du leen doy, danañ dem ba jeex. Dem ba jeex boobu mooy indi lu ne.
Dem ba jeex bee tas réew mi de.
Moo tas réew mi, ndax bu ne dañoo yemu ci leen Yàlla wërsëgale. Ndax ba amee ko la bëgg yem ci moom, boo fa xasaloo sax mu boo biiree mu daal di ngénte. Waaw, su fekkee yemoo ci moom, ñaari ñett yi dugg, ñeent yi dugg, su ta su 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 soo ëmbee mu daal di ne ah, ñett ak ñeent yi dugg, du man rek, ndax yemul ci man. Mais boo yemee ci kenn, boo bu la ëmbalee daal la takk.
Par exemple, mën nga mën jigéen mën na la seet si, mu nekk koo jox confiance, nga gunge ko mu tëddi, yow nga génn am benn affaire boo dem régler ji sax, ñoo fekk mu nekk ak keneen. Waaw, man dal na sama benn copain. Sama benn copain mës na am benn gel boo xam def nañ 5 ans, ñoom ñaar dañu yàgg nag. Waaw, mais bon, ñun ñii daan nañ ko wax sa gel bi bon, bul am confiance ci moom parce que nii la demee, nii la demee. Xam nga yooyu neexul gëm quoi, bu ko bëggee doo gëm. Benn jour mu ñëw, xale bi seet si ko ba ay 10 heures mu nekk këram, ay 22 heures quoi, mu gunge ko mu ñibbi. Sama copain am lu mu fàtte woon si benn oto, génn di jël taxi, ah, gel bi romb ko ànd ak beneen gaayen ci benn oto, te gel bi tàggu daf ko tàggu pour tëddi. Xam nga déjà kooku mënatul am confiance si beneen gel.
Gel bi Romb ko nekk ci beneen oto.
Nekk si beneen oto ak beneen gaayen.
Dem yoonam.
Si beneen nekkin nag, nekkin boo xam ne tam neexul ci xol. Waaw, comprendre nga. Léegi xam nga yooyu tam dootu am confiance si nit.
Dañ ko war a njëkk a xool fan la sosoo ba pare quoi, balaa ñuy wax ci mbaraan bi.
Fu mu sosoo?
Mais man mbaraan bi dama ne ci parents yi la sosoo quoi, ci mère yi. Par exemple da ngay gis mère bi nga xam ne day gis benn doomam ñëw par exemple toog ba toll ci âge sëy, am ku góor gu ko ñëw di ko seet si, dem ba ci biir gis ne doomam bëgg na ko quoi, mu laaj ko ne ko yow kii lan lay liggéey, yaa ngi gis, mu ne ko ah yaay kii day jàng wala instant yi liggéeyam taxawul quoi, day nekk di foraatu affaire yooyu. Nga dégg mu ne ko bàyyil ma kii, wutal ma ku nga xam ne am na xaalis. Mais sa doom boo ne ko wutal ma ku nga xam ne am na xaalis, mooy neel sa doom dama cagatu quoi. Léegi dafa fekk ko kooku après daan ah sama yaay lu mu wax tamit dëgg la, parce que day gis ne yaayam da ko wax luy yoon, te fekk ko alors que yaay yi da koy sukkat. Léegi day ñëw tey par exemple bu ñëwee ànd ak yow, gis na yow may nga ko 5000, suba mu romb ak keneen dox nii, waa ji ñëw yore otoom par exemple gaare, ne ko fan ngay dem, mu ne ko bërëb sàngam lay dem, mu ne ko kaay ma yóbbaale, yóbbu ko ba ci yoon bi gaare, daan ne ko am 10 000 yi nga paas, mu ne borom 5000 bi yoratu ko, mais bàyyi mu boole ko ak borom 10 000.
Bon, trois la am waaw.
Ah, kan nga ci gën a bëgg? Am na kenn ko.
Waaw, ki ma fi gën a bëgg moom newu fi.
Newul Sénégal.
Waaw, newu Sénégal.
Ñeneen ñi ci des ay xanaa dañu am xaalis.
Waaw, gaa am nañ xaalis.
Yaa ngi leen di seeti?
Waaw, maa ngi leen di seeti kay.
Ah, naka lay demee? Parce que gars yi neen ku leen mbaraan ñu mbaraan la. Est-ce que
Non, non, kenn du ma mbaraan, maa leen di mbaraan.
C'est sûr?
C'est sûr.
Est-ce que di nga leen foon?
Naa leen foon kay.
Waaw, kon kay perte ñoom perte ñu.
Foon doo nga fa la ñuy am nag.
Ma ne dëkk bi jigéen ñi ñi si ëpp dañuy mbaraan, ndax mbaraan weesu nga am sa benn far bu bëgg a teg ko fee dem si keneen koo xam ne bëggoo ko nga génn ak moom. Loolu la ñuy oowee mbaraan. Ba pare ànd ak moom te bëggoo ko di séntu si moom leneen, loolu la ñuy oowee mbaraan.
Lan lay séntu ci moom?
Di séntu lu benn xaalis wala intérêt wala leneen ak leneen. Waa ji moom lu mu bëgg rek moom naka am. Moom góor moom buñ ko naxee si loo xam ne bëgg na ko, loolu du nax. Ñu jigéen ñi ñoo naan damay nax ku góor ki, mais loolu du nax. Ku jigéen ku góor ki bëgg nañu nax ko si loo xam ne moom bëgg na ko, loolu naxuñu ko. Ku góor jigéen ki mooy nax boppam.
Man damay mbaraan.
Waaw, noo koy doxale?
Ah, xanaa.
Far nga am instant bi?
Man cinq.
Waa léegi sa far yi ay genre yan genre far la? Ay commerce ñu am xaalis wala?
Ah waaw, ñëpp am xaalis ndax xaalis a tax ñuy mbaraan.
Mais am na kenn koo xam ne moom nga bëgg.
Waaw, am na koo xam ne moom laa bëgg.
Xanaa loxoom jotul ginnaaw.
Ah.
Moom laa defal lépp moo tax.
Non, du question loolu sax, mais mbaraan ci boppam, jigéen ñi ci boppam ñëppay mbaraan.
Ah, léegi lan moo wutale mbaraan bi ak kat bi ak caga bi?
Du benn.
Loo leen wutale?
Parce que mën nga boole ñetti far, ñeenti far di leen mbaraan te bokkul ak caga. Caga moom day def liggéeyam, ñu xam ne caga la, nëbbatuwul, làqatuwul, caga la mu te mën ngaa mbaraan te doo yegg fi caga di yegg.
Man de gars yi nee nañu mbaraankat bi caga dellu si la. Caga bi ci kër gi ak bi ci mbedd mi.
Xëy na loolu ñoom seen gis-gis la. Waaye mën ngaa mbaraan te doo yegg fi caga di yegg.
Mais yow mbaa duñ la mbaraan Yow mbaa duñ la mbaraan?
mais mbaraankat. Bala ñu ma ko def ma def leen ko.
Noo lañ koy defee? Parce que yow est-ce que ki ngay mbaraan di nga ko fóon?
Ah, ça dépend.
Lan mooy mbaraan? Mbaraan luñ koy defee?
Ah, mooy jël góor di rekk xaalisam te nangoo xam ne jigéen.